Sénégalais bu nekk si jafe-jafe. Di leen gërëm, leen sant. Ci Abdou Nguer moom laa bëgg a doole bala maa ñëw nag ci xool waxtaan bi, ndax Abdou Nguer woo na ma sànq. Waaw, ndax mbiram mi nag dëgg-dëgg avocat mi ñi ngi ci taxaw, ndaxte xam nga boobu ba léegi li ñuy xaar Modou Fall mooy Abdou yóbbu nañ ko correctionnel. Mooy institution bi officiellement juge yi nee na jeex na. Léegi nag avocat mi dañoo jaabante ba sonn ci dëgg-dëgg parquet yooyu, ndaxte comme kaaw Lat Diop rek, parquet bi moo ko fa mel ni ku ko fa téye, ndaxte ñoom ñoo war a joxe date. Waaw, léegi daal fi mu ne Nguer date moo ko fa téye, ndax nag date bi moo koy may mu mun a avocat yi mun a mu am bés procès mu ñoo jàkkaarloog magistrat du siège, ndax ak magistrat du siège yi Fall dañuy ñoo xam ne ñu moom seen bopp lañ. Xam nga parquet, boo nee parquet yaa ngi xalaat autorité yi, ndax ñoom ñooy daanaka tutelle bi. Bu ko defee nag képp koo xam ne détenu nga li ngay surtout nag sunu genre gi détenu politique yi, ñoom li ñuy ñaan di ko sàkku mooy jàkkaarloo ak magistrat du siège yi, ni ko Doudou Coulibaly defee, yow mi ni nga ko defee, keneen ak keneen defee ko noonu, ndax ñoom dañoo nekk ci daraay politique. Ñoom ci droit la ñuy dox. Dañ lay woo ne la ah yow kat yaa def lii ak lii, lii lañ la toppee, nga taxaw wax ñu àtte seen aqulaay taala. Te ñun ñëpp xam nañu ne boo gisee ñu yéexal mbir mi nii, ñun ñëpp xam nañ ne Abdou Nguer moom juge bu mu taxawal nga bàyyi ko mu dem.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tax ñu yéexal mbir mi. Nee naa ko nag ndax temps yi yëpp depuis 3 semaines, kaay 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 Ahmed, bismillah, depuis 3 semaines a ngi nii avocat yi ñu gërëm nag bu baax a baax a baax maître Aboubacry Baro, ñoom maître Baba Diop, ñoom ñëpp ñu ngi ci avocat yi, ñoom maître El Hadj Diouf, ñoom ñëpp, waaw, Alioune Badara Fall avocat Nguer yi, chaque jour ñu ngi jaabante. Ba tey jii rek maître Aboubacry Baro dafa nekk ci bureau doyen des juges la nekk, passe moom ñoo waxante fekk boobu nag xam nga maa doon ut permis. Man moom xam nga duñu ma jox, man dafa am lu génn ne dootu ñu ma joxati permis. Waaw, ndax man paas nañu ma sax, maître paas na ma kenn foofa, kooku moom nee na fekk dafa ne présence physique, waaye dolli si ne même sama présence physique garantir ma permis. Man lu tax mu ne ma non, parce que il faut ñu demander. Man ne ko loolu xanaa man kese lañ ko réservé.
Pour kan?
Pour man mii. Nee na il faut ñu demander kii avis. Dama dee ba sonn, nee na foog ñu demander avis doyen des juges pour kooku mun ma décerner man Aïssatou Diop Fall permis de visite pour ma seeti Badara Gadiaga ak Nguer. Nguer nag benn yoon laa ko seeti, permis ba jeex, te bala maa jot ci permis bi damaa sonn.
Mënoo cee jotaat.
Mënuma ci jotaat. Badara ba mu duggee ba tey maa ngi wër permis. Tey jii loolu lañ ma wax. Maître ba mu laajtee ñu ne ko doyen des juges dafa tukki, mi ngi ñibbi si vers le 16. Donc xam nga loolu kon mooy daanaka man moom permis de visite moom la yàlla xam doy na. Waaye sant yàlla ndaxte maa ngi déggante ak ñoom téléphone. Wax dëgg yàlla ku ci xëy suba di nga ma woo, te foo toll tamit di nga ci waxante ak man. Donc di ñaan daal di sàkku rek, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, di sàkku rek ci ñoom fàttali ne xale bi sunu rakk ji Abdou Nguer, wax dëgg yàlla plus de 6 mois en prison, te Nguer ci baaxam ndox mi jox na ma sax turu ndeysaan régie. Damaa bëgg lii may wax na ci Nguer ngeen dagg ko kii ko à part. Nguer tey dafa insister ne ma sama mag ji dimbali ma ba foo mu tuddee tuddaaleel ma Pape Amadou Ndiaye Diaw, mooy xale bi ñu ko jàppale. Xale bi Nguer nee na xale bii ñu ko jàppale noonu, xale bi moom compte TikTok bi di ab di Nguer seul. Léegi Nguer na ma dimbali ma da nga yëgal àddina ak sénégalais yi Moom Abdou Nguer, pour wax la nga ne xale bi, macha Allah, li Yàlla def ci moom Abdou Nguer mii ak baax gi mu baax, yaatu gi mu yaatu, moom xalaatul boppam. Saa yu ma woowee xale bi la may wax. Yow tey daf ma wax dama magu jaam, damaa bëgg xam dafa neex, dama mag ji mu naa moom dimbali ma nga jël big ak feuille. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma noonu dimbali ma nga jël big ak feuille. Ma ne waa jël naa téléphone bi. Mu ne ma chaque jour ma wax turu xale bi da nga koy fàtte, te ay mbokkam dañ lay seetaan di la déglu, ñëpp di la seetaan di la déglu. Mu ne ma te nee na ñu da ngay fàtte tur bi. Mu ne ma dimbali ma nga bind tur bi, xoola xale bi. Te sama yaram yëpp a daw, billaay Yàlla xam na ko. La ci tegal leen ma Abdou Nguer à côté. Mu ni ma donc Nguer nee na xale bi nga xam ne te Nguer fexe na ba xale bi ñoom ñaar ñoo bokk ay avocat, ndax Nguer moo ko ci boole. Nee na Pape Amadou Ndiaye Diaw mii, Nguer nee na dafa am feebaru deret. Waaw, xam nga loolu garaaw la. Nguer nee na xale bi même wey yi dafa weex tal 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 tal. Nee na xale bi dafa sonn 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 sonn, ndax dafa am feebar bu mu yore waale. Xam mooy li ma la wax sànq rek ak Doudou di ko yàgg ko wax, détenu yii ñu tëj, ku ci amu woon feebar sax, boo duggee da nga fa jëlee feebar, ndax tànkalikoo bi da ngeen dégg Doudou Coulibaly témoignage bu rëy bi mu wax sànq. Waaye Pape Amadou Ndiaye Diaw mii nga xam ne bëgg Abdou Nguer moo ko dugal prison, ndax moom ndeysaan compte boobu nga xam ne ci lañ profité woowaale Nguer. Donc Abdou Nguer nee na ma yëgal àddina, yëgal autorité yi ne Pape Amadou Ndiaye Diaw mi ngi ko tëjaaleel, nga xam ne moom compte boobu nekk di compte Abdou Nguer seul. Pape Amadou Ndiaye dafa feebar gravement, problème deret la am. Fii mënu sax taxaw bu baax, mënul taxaw bu baax, mënul dox. Nee na wey yi Nguer nee na ma Aysatu, xale bi dama saa mu xëyee suba damay tiit ci moom. Mu ne mënul taxaw, loxo yi dafa weex tal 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 tal. Mu ne ma nañu gaaw ci moom. Mu ne ndeysaan ci baaxam ba tey moo tax nee naa tey Abdou Nguer vraiment mënuma wax xale bi. Mu ne ma Aysatu, ñoom bu la neexee sax man ñu fàtte ma fi, mais nañ génnal xale bi. Xam nga ku dem ba wax la loolu fàtte boppam, te ndeysaan ci xale boobu lañ jaar, Papa Amadou Ndiaye moom lañ jaar pour jàpp ko moom Abdou Nguer. Abdou Nguer bu demee nga xam ne nii musuma woo, te Abdou Nguer Yàlla dogal na bés bu ne naa ko déglu ñaari, dina ma woo téléphone gàtt gàtt ñaari yoon. Dina ma woo suba moo may yee ngoon si léegi nii bala maa dugg léegi nee na ma woo na ma bala maa dugg léegi woo na ma magu jaam maa fàtte woo Pape Amadou. Ma ne ko déedéet mi ngi nii. Mu ne ma liiral ma tur bi. Ma ne ko Pape Amadou Ndiaye Diaw, billaay doo tur bi doo ko fàtte di Pape Amadou Ndiaye Diaw dëkk Thiès. Abdou Nguer mooy sàkku régie dimbalee ma nag ci lii. Abdou Nguer mooy sàkku ci nguur gii Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñu def yërmande ci xale bi Pape Amadou Ndiaye Diaw, xale bi nga xam ne moom compte TikTok Nguer seul, te ci moom Amadou Ndiaye Diaw ngeen jaar ba jàpp ko moom Abdou Nguer. Abdou Nguer nag yaramam neexul de, ndax fee yaram mënta neex, te surtout que da ngeen ko jël sànni ko ci condition yu metti. Waaye wax na ma lépp nag, waaye daf maa ñaan ne ma mag ji maa la ñaan na yem sama diggante ak yow. Su ma ne woon su ma joxoon autorisation moom Abdou Nguer ne ma waxal ma lii wala waxal ma laa, noonu laa koy waxee. Waaye daf ma ne loolu bu ko wax, waxal ma rek. Tey moo daf maa woo, moo tax ma xam ne vraiment bii kilo waaw daf ma ne daf maa woowaat léegi bala maa yéeg ay 18 heures la ma woowaat na magu jaam maa fàtte woo xale bi. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nu mu tudd, ma waxaat ko ko. Mu ne ma kon baax na, dimbali ma rek ndax ay mbokkam seen xel dal te nee nañu yow rek nañ ci yaakaar pour nga waxal leen ko. Donc moom xaaral rek, c'est important Fall, ndaxte xam nga waxoon naa fii keroog ne dañ dem nga xam ne ni question de dignité humaine la. Man lii lu ma ñor la, parce que bu ñu demee ba tool Modou Fall foo xamante ni da ngay feebar sax nga du sa wax ne da nga feebar, ndax boo ko waxee ñii dafa ne ñii jàpp ne da ngay tappale, seen journaliste yi di la kókkale di la ŋóobe. Xam nga loolu dafa doy waar. Waaye kii il s'agit pas de Abdou Nguer, il s'agit de xale bu tuuti. Xam na Nguer bi nga xam ne amagul 30 ans, ku mu mag kooku xam nga ne bébé la. Te Abdou Nguer nee na ma saa yu ma xëyee suba su ma xoolee gis na mi ngi nooyi, damay sant Yàlla. Mu ma te guddi yi ñu toll dama ko tiital lool lool, bi damaa bëgg nga waxal ma Ousmane Sonko ak Diomaye ak ministère de la Justice ak képp koo xam ne yaa ngi ci yoon, ngeen dimbali Pape Amadou Ndiaye Diaw mii ngeen tëjandoo ak Abdou Nguer, xam ne yaram moom dafa tagga témbe, dafa am.